Nañ ci bàyyi xel. Ayca, ñu yéeg ci kaw tribune bi tey jii. Du ma ne kan moo yéeg ci kaw tribune bi, mooy ñan ñoo yéeg ci kaw tribune bi tey jii.
Dañoo bëri.
Ah, lii xajuñu si tribune bi.
Waaw, xajuñu ci rek.
Ñii siège APR, ñii nga xam ne démb sakkanoon loolu dem fa, xajuñu si tribune bi, moo tax yëngu na. Fantasiro fasanteeg sikkim gu mat sëkk moo amoon démb foofee nga xam ne moo di siège bu APR. Ndax lan? Ay militants yu Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoo fa doon defante. Ndaje la ñu woote woon ngir na xool nañuy waxtaanee seen biir, mën a amal tànneef bi gën, tànneef bu nga xam ne du am benn coow, ñëpp dañ ciy ànd. Waaye laaj ma bu mujj, defante boo xam ne nii ñii seen mbaxane rot na, jigéen ñi ñii seen greffage yi am na ñu ko fa fàtte, yenn ñi seen carax yi, mais xeexoo boo xam ne ni mastaam ci biir.
Mais nag ci siège APR.
Mais bu mel nii.
Ne guleet de.
Arène la ñu ko def démb, arène.
Ñoom ñaar ñëpp de, kenn mënu ci jiite Sénégal.
Ah, kon yow loolu nga gis.
Waaw.
Te yow.
Boo ma laajee lu tax, ma wax la lu tax.
Yow ñii dama nga bëgg leen exclure.
Muy Amadou Ba, Muy Amadou Ba, muy Abdoulaye Diouf Sarr.
Le premier ministre impuissant devant la foule dafa mujjee dem. Amadou Ba, boo xoolee kanam gi xam ne xeex mën na ci lu bari.
Ah, c'est un diplomate, c'est un homme d'élégance.
Xeexul, Attewul, dóorul.
Waaw, combat Combat par procuration.
Fayewul. Moom daal, moom bi xeex yi amee, gàddu na ay bagaasam, dox nànk dem.
Ah, il faut pas confondre nekk ragal ak nekk diplomate am élégance.
Politique moom dafay de politique.
Courage.
Boo demee ba wàcc si arène politique bi.
Courage.
Ba muy toog foofu, du Amadou Ba premier ministre moo fa toog. Ba muy toog ci siège bi, du Amadou Ba diplomate moo fa toog.
Am na ñoo xamante ne jomb na ñu leen di waxal ay xeex.
Ba mu fay toog, Responsable politique ba moo fa toog.
Wax dëgg Yàlla.
Te politique dafa laaj, certes, defante bopp, matière grise, waaye bu laajee nag matière grasse ak force, da nga cay dem.
Mais pourquoi Pourquoi léegi politique war a laaj rapport de force?
APR nag nee nañu ak lii ñu gis nii, lii di raam ci ñag ba la jëm. Bu ñu ñàkkee Dakar, bu mu leen bett, ndax lii kat àndul ak jàpp. Lii nga nii àndul ak gañe Dakar, nay leer. Seen siège bi ñu soppi def ko arène nationale.
Ñoom koy gëj gëj nañ gagné Dakar ngay wax.
Démb F24 nag nee nañ ñoom ala accu la ñu woote.
Amul bàyyi de.
Dëkk dóore fayoo koy tas, màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu. Ay élection yu nga xam ne ñëpp dafay dañuy bokk, président Macky Sall ci boppam daal di koy doxal dañu ko bëggee. Nee na loolu duñ ci yalwaan. Grand rassemblement la ñu woote pour sécuriser le vote citoyen. Dinaa la wax date bi léegi.
Le 21 juillet.
Te doo bàyyi ma wax ko.
Baal ma.
Asmaate bi dañuy raag de.
Ban nga ñaay nga ci wax?
Maax yow léegi dañuy Dañuy soppi plateau bi léegi, maax yow def ko arène matinale.
Man, je suis une femme d'élégance. Mukk ci àddina, kon ma jooy.
Arène Benno Bokk Yaakaar am na, waaye arène matinale day am, maax yow.
Mukk ci àddina.
Yéen kaay bi daal di ñëw ba tey ci candidature boobee. Thierno Lo am na lu mu ca wax. Nee na président Macky Sall, boo yaakaaree ne kon dañ lay bàyyi nga tànn ki nga tànn, ñu topp ci ginnaaw nii rek ay gétt ak sàmm, nee na yaa ngi nax sa bopp de. Du am. Ki nga tànn, le candidat que va désigner Macky Sall devra nous convaincre. Bu fekkee da nga bëgg ñu topp sa ginnaaw, dang ñuy da ngay teg suñu lox lu leer nañ, wala nga wax ñu lu dal suñu xel, wala lu jar yow ñu àndax yow ci xeex bi ba présidentielle 2024. Waaye du parce que rek président Macky Sall tànn na ko ajo, ñu ne wooy wooy wooy, tàccu tàccu, topp ci ginnaaw di daw. Den loolu xeewi na. Moom nee na bokkul, ok, nangul nañ ko mu tànn, waaw, waaye ka muy tànn na ko xoolaat profil bi, lu am solo la. Thierno Lo mooy ni xam ne.
Xam nga enjeu bi fii lan la? Macky Sall bu tànnee candidat wu Benno, candidat boobee dem élection perte. Nekkul defetam, defetu Macky Sall la.
Def parce que moom moo tànn.
Loolooy enjeu bi.
Moo tax tànnagut nag ba léegi nii.
Waaw.
Mais na tànn nag.
Waaye tànnal, waaye tànnal rek président, tànnal.
Du yomb.
Création bu pôle financier de lutte contre la délinquance financière. Daanaka moo war a remplacer kër gi di CREI. Waa léegi dossier yi CREI nag anamu? Mooy la nga doon wax.
Cour des comptes.
Dossier yi CREI léegi anamu? Ak yu dossier de la CREI ak yu Cour des comptes yi. Foofu na am na lu mu ci wax sànq.
Ñu jébbal ko parquet financier bi rek.
Wuub sàcceey biis.
Il faut ñu rafraîchir un peu la mémoire en attendant peut-être.
Wuub sàcceey biis faw mu am. Lu ma fu mu nekk nit ñi dañuy contribuer, lu ma wax ñoom it ñu ngi contribuer si kii bi. Drame nag am na ndeysaan. Lii moom sama maloge bi di ñëw fa mu wax ci insécurité bi nga xam ne moo am ci tabax mi, surtout nawet bi. Gars yi dañuy rafistoler rek, jéem a defaraat, alors que na mbir yi di màbb seen kaw. Dinañ ci ñëwaat, ndax nag boo doxantoo tey démb ba ca rue 27 angle 22 ca Médina, te Médina nag yii dafa xaw di bari. Waaw, ma benn maçon bi ñuy wax Jabel Ba dafa daanu quatrième étage d'un bâtiment, dafa fa ñàkk bakkanam. Quatrième étage moom, boo fa jógee daanu moom, say sens ngir dund moom daanaka xanaa 1% la. Xanaa nga nekk Superman.
Massa waay.
Mu ngoog.
Pétrole bi nga xam ne daanaka première baril bi ñu ngi ko doon xaar bi 2021 lañ njëkkoon wax. Ñu ne ñu ngi nekkoon si daal di ko xoolaat. Liggéey ba dana door.
2020.
2022 ñu repoussé ko. 2023, léegi 2024 la ñu wax. Très bien. Man de maa ngi yor sama kopp rek di xaar séddale pétrole bi. Ku si nekk nag ñaata litre ngay am wala ñaata CFA ngay am. Le regard nag moom andi regardu président Macky Sall. Fu mu nekk regard bu jaaxle la yore. Photo bi gis nga diñ ko defee, mu jël loxo ba sa gémmiñ ga. La guerre avant la guerre. Ndax fi mu nekk nii nag tànneefu candidat bu Benno Bokk Yaakaar jur na coow. Démb la koy firndeel moo di boo demoon sa siège APR ba. Waxuma la arène nationale, mais combat ba fa nekkoon, mortal combat. Xuloo yamba, kenn du dem police. Ministre conseil Abdou Aziz Diop lave le linge sale dans la rue. Moom potum biir ga ñu waroon def ci biir siège ba wala ci biir ñoom waa APR wala Benno. Daanaka moom Abdou Aziz Diop boo jubba, daanaka moom sa mbedd ma la ne ko wàng. Sa mbedd ma la ne ko wàng. Li ñu doon waxtaanee sànq, source a daal na ciy dikk. Réunion cruciale tey jii lay doon. Ndax nag dañuy waxtaan ci juróom ci ay licence de pêche yu nga xam ne ni dañ ko war a signer ay sociétés étrangères. Ci jamono ji nga xam ne Barça wala Barcelone la ñuy jooy te noppeeguñu. Jamono ji nga xam ne ñoo ngi jooy farine de poisson yi nga xam ne ñu ngi implanté seeni usine fu ne.
Oui, oui.
Nga xam ne géej gi jéem. Jamono ji nga xam ne ñun baadoole yi njëkk tëraay mënatuñ koo gis. Yaabooy dañ ko daan maye, waaye léegi saam bi ñetti yaabooy lay nekk. Boo xifee jaay la ko 2000 francs wala 1500.
Tu m'étonnes.
Yaabooy rek. Li nga xam ne mooy mërëg ak tas. Sompaat gis. Gis nag lu neex la ci fiiriir.
Waa sompat moom mi ngi am.
Ma ngay am ba tey de.
Kenn da ko dégg, dafa cher. Nee nañ nag licence yi ñu signé nii pour nappum yaabooy bi la nga xam ne moom la ñu dese.
Waaw.
Nappum yaabooy tas wala mërëg.
De mooy doggali nappkat yi.
Nappum sompaat gi, nappum gis gi, nappum kurkur gi. La kon géej jeex na.
Ab Sagna Mbaye yow moom.
Ah? Ñun kon ñun baadoole ñun am duñ lekk ci jën. Xanaa ñu jàpp ci sepax te crevette dafa cher. Xanaa dem ci tefes gi sulli kii yi nu mu tudd sebet ya fay am. Sebet yi mooy coquillage. Moo ñu dese de bu fekkee yaabay bi signé nañ ko mu dem. Mër sompaat gi dem na, gis gi dem na, jën bu mag moom da nga koy dégg rek, xanaa nga am xew ngénte. Wala yenn xew tour de famille nii nga génn xaalis. Ah Yacine, yaa ngi lekk jën gu mag ba léegi. Ñaata lay jar?
Dëgg yàlla.
Ñaata lay jar?
Ça dépend, mën nga am kilo 4000 ou 5000.
Benn kilo, benn jën bi mën na nekk ñaata kilo?
Mënoo am benn jën kilo.
2 kilos.
1 kilo 500.
Si benn jën bi rek. Très bien.
Mu ne benn
Encore jeune au four lay nekk encore.
Ñu lakkal la ko, defal la ko.
Au four.
Ba mu baax. Léegi en tout mu war la dikk ay ñaata? Man de ba ma doon sob dem di jënd. Ban jën bu luxe bu mag bi? Am na.
Coof capitaine.
Coof. Ma defee ba jël si ñaar nag, waaye bi ma paree bi ma defalee facture bi dama doon xool ndax est-ce que du ma tëb ci biir géej gi fii ëpp fu ma jaar.
Mais justement, il faut aussi que moo li peut-être alternative am na ay chambres froides yi fi nekk, par exemple dans des pays comme la Côte d'Ivoire et cetera. Bu ñu amee jën yu mag yee, bateau yi bu ñu kiiwee jaayaat leen ko, dañ koy dagg def ko par kilo. Donc ce qui fait que mën nga jënd par exemple 10, 20 kilos pour toute une famille, ça peut y aller.
Mais am na ay ñuy jaay ay tëll. Dañ la koy daggatal. Gis ngeen ko ci TikTok beex ñooñ ñu ngi koy jaay.
Voilà, tëll yooyu laay wax. Voilà.
Mais accessible wul. Tëll yi ñu lay jaay dañuy def ñaari tëll, ñetti tëll, nga xam bul xam ñaata lañ la koy jaay.
Par exemple au marché benn tëll mu ko amee 1800. C'est énorme.
Waa léegi kii nga xam ne moom day génn doog am dépense dem marché.
Ouais.
Koo xam ne day jënd ñulug, da ngay dem marché jënd ñulug. Waa kooku boo ko jaayee dépense am bu nekkee 2000 francs, nga bëgg koo jaay tëllu 1500 wala 2000, xanaa dépense ba jéena day dem da koy baxal.
Sénégal loolu la ñuy dépense la ay 3000 ak 2000 ay
3000 la ñuy dépense oo nga dem jënd benn tëll jën 1500, 2000. Waa léegi yow te benn tëll jën doy la yàq sa famille. Léegi yow kon looy doy tëll ba? Yaabe bi nga xam ne moo la daan sagal.
cent.
Saam bi léegi nga daan am ay 300, 400.
Ay 40, 40, 60.
Léegi boo génnul 3000, nu mu tudd 1500, doo ci am lu sakkan de, doo ci mën a bulet, doo ci mën a farci. Laas yéen kaay daal di siy dikk napp mi ak nag licence yi bees yi nga xam ne daanaka moo war a rey napp mi ci géej gi. Mu ngoog tey ji la ñu koy waxtaanee. Candidat bi ñu war a tànn bu Benno Bokk Yaakaar jur na coow de. Yéen kaay bi daal dina ci dikk ba tey ñu ana waa F24 ñoom. Waa Grand Place, conférence de presse bu plateforme des forces vives de la nation. F24 nag fu mu nekk nii nee nañu fi ñu teg seen tànk mooy bu baax bi, téye nañu fu baax fi nii, xëcc bu daggul dikk. Neen dañuy ñoddu fës ne def pression ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Rassemblement la ñu woote àjjuma. Asma wax na ko sànq. Place de la nation pour la libération des détenus politiques et d'opinion.
Ñooñu Bougane, gis nga ñi mooy les nouveaux visages du F24. Temps yi ñii rek la ñuy dégg ñuy wax di ci F24. Bougane Gueye Dany mi ci moustache, temps yi man lay toppandoo ci bi jaaw yi. Ah, ki téyuñu ko, dañu ko téyandi.
Non, dañu wax na ne.
Mi ngi ci ay dossier ba léegi.
Moo sàkk pour ñu téye.
Ñu kiiwaat ko en attendant. Abdoul Mbaye mu yaru mi, Tata Mimi, ñoom ñeenti ñi fi mu nekk daanaka ñoo ŋànk fa F24. Nee nañu pression la ñuy def ala accu. Bougane Gueye Dany, laaj ma lu mu wax. Nee na nous sommes tous en sursis. Bougane nee na bie boo ngeen waajal de, kuy wax na nga xam la ngay wax. Boo ragalee, nee na fii ñu toll nii, ah, jàkkaarloo Macky Sall, ragal du ko def. Boo ragalee demal toog. Ñu ñoom ñoo ngi nekk en sursis. Son nouveau objectif est de s'en prendre à tous ceux qui ont fait foirer son coup. Bougane ay wax. Macky Sall ne que ah, mi ngi ñaaw de.
Wax rek.
Gaynde simb.
Lana.
Nee na Bougane, nee na Macky gaynde simb la.
Dee xuuxalaate rek daal maanaam.
Man moom waxuma lool.
Gaynde simb xuux xuux rek la fi nekk.
Nee na gaynde simb kuy jaay ticket yi.
Ah, yàgg na quoi, ay gaynde simb quand même, wutal beneen xas.
Moom jóge na ci saaku ngooñ, léegi mi ngi ci gaynde simb. Mu amul lu mu waxul Macky Sall. Man fekk Bougane ni mu toppee Macky, xanaa Macky dina jékki-jékki nelaw, jékki-jékki tiit naan Bougane. Non, kenn xamul lii lal. Rassemblement bu mag la ñu wootee en tout cas. Nee nañu vendredi duñ ko may dara, loolu de la ñu wax.
Aywa.
Nee na duñ ko may dara.
8 waxtu jot na.
Jot na.
Sënkëm kay.
Pourquoi une démarche inclusive au lieu de primaire? En tout cas loolee ci boppam Seydou Gueye wax na ci biir Benno Bokk Yaakaar jëm ci choix bi nga xam ne daanaka warees nañu ko def. Maître El Hadji Diouf nee na candidat la de. Candidat la moom Maître El Hadji Diouf. Ngay leer. Bougane ci l'évidence nee na bu Bougane s'en prend encore à Macky. Moom Macky Lok la ñu ko tuddee fu mu nekk nii. Les responsables de Dakar donnent carte blanche à Macky.
Aywa.
Nee nañ ko doxalal.
Odia nee na lan?
Odia nee na kii kan la, Omar Sarr moo tegu ci tali bi nii. Pourtant je peux être candidat moi aussi, am nga ci droit. Je roule sur l'or de Sunugal. Ah kay, mine de rien ba tey baax na. Non, ce n'est pas un taxi. Tout ce qui est brillant et lan et jaune moutarde. Ki Maître El Hadji Diouf mooy wax. Ah, moo nekk nii.
Jërëjëf maam, jërëjëf.
Ah, Diop kan la?
Aywa, lu gën a fës ci boppu xibaar.
ñàkk Sama boo ma joxee lii gën a fës yéene kaay di nga yéex a gis ko la ko waxal fi ma.
Aywa, kon dañuy wàcc ci tali bi dem xool trafic news laata.